سلم على بدر جلال.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin bi jami alihi wa radiyallahu an abdillahi wa xadimi rasulihi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant suñu borom tabaraka wa taala ci tawféex ji. Tey jii bisu tawféex la, bis la boo xam ne daa fees dell. Ñu ngi julli ci yonent bi nga xam ni mooy buntu yërmande Yàlla ci kaw suuf, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba xadimu rasulillah. Ñu ngi ñaanal Cheikh Maodo Mountakha, suñu borom wéral ko te bàyyi ko fi ba li mu naal mu yeggale ko ba naal yeneen te lépp ñu ànd ko moom. Di ko ñaanal njabootu sëriñ bi ñu ne ci wetam di ko jàppale ci liggéey bi ak njabootu Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi. Di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Gannaaw loolu rek ñu ngi nuyu sunu xarit, sunu soppe, sunu sëriñ, sëñ Xaadim Lo Gaydel, moom sëñ Moustapha Lo, moom sëñ Modou Issa, te di ko ndokkeel ci weer bu tedd bi nga xam ne tawfeex yi moo ñu ko may. Di ñaan Yàlla dolli ko wér ci zahir ak ci baatin, Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, mottali ay mébétam ak i naalam ak yéeneem ci jullit yi ak taalibe yi. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax ñu ne ci baas bi yëpp, dale ko ci kilifa yi, du jar ñu lim kenn ndax ñëpp limoon nañ leen te waxtaan bi moo gën a am solo. Di jaajëfal ak di ndokkeel kuréel waa ahlu badrinil kiram, ñu ngi leen ndokkeel ci bis bi. Bis bi nag daa rëy lool, rawatina weer yu mu xewee mu shahru Ramadan, di weeru Serigne Touba. Serigne Touba dani xayru siyaami Ramadana bi urif. Borom Touba nee na weer woor gi gënal Yàlla, woor gi gënal Yàlla ci man mii lees ko xamee, ci man mii lañ ko xamee, mooy maa njëkk a wooral Yàlla ni mu ko gënale. Loolu nag bu ko waxee ñépp nangu ko, ndax bàyyi ko na fii dem ba ci réew yi sori ya, amul doom ju koy wéttali, amul taalibe bu koy wéttali, amul kenn ku koy wéttali ku dul raqib bi ci mbagum lay jooram ak atiq bi mbagum càmmoñ. Weeru koor ñëw, moo ko waxal boppam, nee na awma tàndarma bu ma dogee. Tàndarma sax boo ko xaree saal bi am na xolit yu ne ci kaw, nee na sax lu toll noonu awma ko lu ma dogee, te jafe-jafe tax muy def su xëdd jotee mu topp sunna Yonent bi ak su dog jotee dem ci genn garab rocc ci xob yi yeeyu ko tuuti mu ci ndox ma yàbbi yàbbi garabaay bi diiru weer lu mat weer boo xam ne ñam duggul ci gémmiñam. Léegi rek kuréel bi ñuy jàng yaa xayra dayfin dalay fàttali lu bare bare bare, te loolu mbégte la ko doon defee. Li ci gën a doy waar mooy mbégte la ko doon defee, ndax allahumma inna habibi wa xalili shahr ramadan istahala alayya. Loolu mbégte la. Yow Yàlla, sama xarit, sama soppe, sama médecin muy weeru koor ñëw na ci man, ma bég lool, yaatal naa ko ci sama kër, waaye yaatal naa ko ci sama biir xol, def ci bay ju daw yaram. Ba mu demee ba muy jeex, xolam naqari, ndax xaritam bi mu doon bàkk mu ngi dem. Mu jëlaat xalimaam jaar fa mu jaar, allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahr ramadan arada al israfa. Yow Yàlla, sama xarit, sama soppe, sama médecin de moom de mu ngi bëgg a dem, Maa anni lam amal la minhu wa lam astaghna. Man doyalugu ma, maa ngi duy samay bagaan feesagul, maa ngi root feesalagu ma, mu bëgg a dem bàyyi ma. Gannaaw nag ci ndigal la ne, ma ne ci ndigal fa waadaatuhu bi hadihi raayati, ma tàggoo ko raaye bii muy yaatal busharaati ama raala daanu. Bi muy dem mu ne ko yow weeru koor nag boo demee bul jaar fenn, da nga jubal ci suñu borom. Yaatal busharaati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsin suwari lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghashin wa lishhad bi anni tubtu min xawri. Na nga jubal ci suñu borom direct. Boo demee ne ko am na fii ci kaw suuf jaam bu koy jaamu lu ko kenn jaamuwul muy man. Korite jot mu xëy war a wori, amul sax lu mu génnee asaka murum koor. Mu def xasida bu daw yaram, xasida boo xam ne nag bariwul ñu ko boo wax bay ji ndax ñemewuma ko, waaye dinaa wax tarjumaan ci. Tarjumaan ci doo ko dégg fenn. Doo wax ni suñu borom kaw day weeru koor teru na ci man. Allahumma innaka barakta lii fi rajabin wa sha'ban wa balagani ramadan wa jutta lii fiihi bima ajastu an shukrika alayhi min al minani wal mawaahibi laduniyati wastahla shawwal. Yow suñu borom rajab ñëw na nga defal ma barke bu rëy, sha'ban ñëw nga def noonu, ramadan ñëw nga may ma ci loo xam ni maanaam lottu naa ci sant la ci, rëy na rëy boo xam ni lottu naa ci sant la ci. Waaye nag korite dafa teru wala bi susiyaab yi maa ngi nii di sol sama yére ngir julli ji, wa taatatu maa ngi nii laal parfum, waaye xëy na nii la mu sakki, waaye man au moins ma génnee asaka yi murum koor. Te li la osri jafe-jafe rek moom ko teg, jafe-jafe nga xam ne tàndarma sax bu mu génnee asaka yi murum koor amu ko. Xasida gu xaw a kii la du jaar bi àgg, waaye bi mu àggalee Seydina Jibril moo ñëw indil ko aaye ni mu ko daan indile yonent bi, xad aflaha man tazakka. Ne ko sa borom nee na ni nga ko baaxoo rek araf fu ne boo defee bëy rek mu nekk asaka yi murum koor. Sëñ Tuubaa nee na ma lal sama der jublu xibla may benn jullit ci biir Mayomba, ñi ma wër yëpp ay yéefar lañ. Nee na ma kàbbar julli sama ayit, am na xale jigéen yi gën ci kaw miir bi sax di ma ree, su ma kàbbaree ñu ree, su ma su joodee ñu ree, su ma góoxee ñu ree, ma xam ne li may def lañ xamul. Bi mu sëlmalee mu sant Yàlla, daal ni sama borom ama bay sasin nga xam ne ci déwén si dem ci géej gi wala korite ak ama jay sasin, julli naa korite ak ama jay sasin ci Touba, ay junni nit wër ma bay xëccoo sama der ngir lal ko, ba sëñ bi naan leen yéen a ngi xëccoo lal sama der, waaye des na tuuti danaa nekk foo xam ne yéen ñii kenn du fa ne ba may lal lu der. Mu ne ko, mu ni sama borom natt naa sama xol, korite googee ma jiite woon Touba te junni nit wër ma ak korite gii ma julli fii ci Mayomba ñoo yem ci sama xol képp. Nee na ma sant suñu borom, xam ne man li may wut am naa ko. Kon bu nee maa wooral suñu borom koor gi gën ci kaw suuf, des na ko gëm. Weer wi nag bis guddi gi am ci muy yow ma Badri, ñu fas yéene ci waxtaan tuuti ci taalibe, waaye bala ñu ci dugg dañ wax tuuti ci bis bi. Sëñ Mor xaw ma sëñ aussi moo ko doon jàng léegi. Sëñ Tuubaa def ci béy yoo xam ni ci salli ala laysin shafa bi yawma badrin iswafa maa sihaabil xunafa bi alihi almuazami sallim ala badrin jala du jël xurubi wa ala zawil maqamati al ula wa xisbi wa azmi xat xaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi. Man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw ca kaw tànnee fi mbooloo yi, nga xam ne mbooloo yi àddina yëpp mbooloo moom ñoo leen gën, muy saxaaba yi, moo taxaw ci seen digg mel ni weer wu taxaw ci digg biddiw yi. Biddiw yi ñooy saxaaba yi, yonent bi mooy weer wi, kal badri wasta anjumi.
Sëñ Tuubaa nee na bis boobu lu ma am man moo ma ko may, waaye yéen ñii lu ngeen am moo leen ko may. Bihi ganina lil jinaan an ghazwatin wa an hawaan bihi lana taaba zaman maa qabulil xidami. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ku tudd ahlu badrin tudd ko. Moom nag misaal la, mooy modèle ci ak taalibe. Nga xam ne boo bëggee jàngale ak taalibe, Cheikh Ibrahima ngay jël teg ko. Te loolu ñi mu bokkaloon Sëñ Tuubaa ñëpp ñoo ko nangul. Ñu fas yéene ci waxtaan tuuti rek ngir nu ñuy sàmmee suñu taalibe, ndax ku ne xam na li xew ci jamono ji. Ñun nag Yàlla musal nañu ci, ndax am nañu kilifa. Bi ñu amee kilifa yi, kilifa gi mat na kilifa, loolu mooy chance bi. Waaye fi toll ku ne xam ne jamono jaxasoo na. Cheikh Ibra Fall nga xam ni mooy modèle. Sëñ Tuubaa nee na Ibra Fall day damaa yoroon sama yëf, defee ni kenn gis ko, ndeke moom gis na ko. Ma defee ne ku ko gisit boo ko mosee doo ci yéene keneen, waaye moom de iñaanu mooy fexe na ba yaatal ko ba ñëpp jàng ci moom. Cheikh Ibra Fall nee na keroog bi ma Yàlla dimbalee ba ma jëm si Sëñ Tuubaa di jébbalu ci moom ci Mbàkke Kajoor, nee na Seydina Jibril ci boppam moo ma wax ne ma, moo ma kar ci yoon wi ne ma kaay kaay nu ànd ma jiite la. Seydina Jibril alayhi salaam dinañ ko leeral nag, ndax ne ko da ngaa jëm ci barab boo xam ne xamuñu jotaay ba, ma bëgg laa jàngal ak taalibe. Cheikh Ibra Fall nee na ma ne ko waaw, noo ma koy jàngale? Mu ne ko ngay topp ci man, xool ci man, lu ma def nga def ko. Cheikh Ibra nee na bu ñu demee ba jub néegi Mbàkke Kajoor yi, ba seen néeg yi, Seydina Jibril ni nii loxo ba dindi meteel bi, mooy kaale yi, dindi ko ba mu dese boppam neen. Nee na may tamit ma toppandoo ko, dindi sama meteel ba mu jeex. Nee na bi ñu demee bay soogu dëkk bi, nee na Seydina Jibril summi bot yi mu soloon. Nee na may itam ma summi sama bot yi ma yoroon. Nee na bi ñu demee ba gën a jege sëriñ bi, mu mepp ay yéreem, mepp ay yéreem daal di koy téye ba mu dëgër. Nee na may itam ma toppandoo ko. Nee na bi ñëwee ba jub Sëñ Tuubaa, mu sukk ñaari bëti oomam rambuuti sëriñ bi. May itam ma sukk sama ñaari bëti oom rambuuti sëriñ bi. Seydina Jibril laa wax. Nee na Seydina Jibril mu toll ak Sëñ Bamba da ko jox ñaari loxo sujjóot, may itam ma jox ko ñaari loxo sujjóot. Nee na ña fa nekkoon, ña ma fa fekk te gisuñu Seydina Jibril, ñu ngi naan moo xool leen góor guy sukkal moroomam góoram. Moo tax Cheikh Rafal dara wax ne ku dul man maa la jàngalu taalibe, waaye man Seydina Jibril moo ma jàngalu taalibe. Te loolu pourtant histoire la, histoire la. Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam, lan la Sëñ Tuubaa wax? Omar bi jullit demee ba nekk 39 nit la dugg ci diine, 40 leen. Keroog bu mu duggee, Sëñ Tuubaa wax: wa huwa al-mutimmu zawil islaami yawma hada miiman bihi kaana lil islaami izhaaru. Nee na moom mottali jullit ñi miiman 40 nit, te ci duggam ci lislaam ci leen lislaam amee doole. Daal ni wa yawma aslama jibrilul aminu ata bi isni man huwa fawqa kulli qahar mualliman anna islam al fata omarin bushra li ahli sama wal kullu yaxtaar. Sëñ Tuubaa nee na Jibril ci boppam moo ñëw di xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dugg gi Omar dugg ci sa diine ji, waa asamaan yëpp ña ngay bég di fecc di sigréwu ndax dugg gi nga xam ne Omar dugg na ci diine lislaam. Kon bu Cheikh Fall demee ci Sëñ Tuubaa, Seydina Jibril dellusiwaat di ko giide, la woon rek moo dellusiwaat. Maam Cerno Ibrahim nee na Bi Cheikh Ibra Fall di door a ñëw ci kër gi fi la ma fekk. Nee na bi mu ñëwee ba fanaan, ba mu fanaanee ba bët set, dafa bale kër gi ba mu set, kër Sëñ Tuubaa gi ba mu set, buub ko ba mu set wecc, root ndaa yi ba mu set wecc, ba mu fees dell. Jigéen ñi woon ca kër ga ne dañ daan def bu nu xëyee buub, kenn ku ne buub kër gi daal di dem rooti delsi. Te booba ay seyaan nag ay déeg moo fa am, waaye booba dex sax amu fa. Nee na bi jigéen ñi kenn ku nekk bi nga yeewoo da ngaa fekk sa ndaa fees dell. Bi Sëñ Tuubaa jullee ba defi lawraadam ba noppi, jigéen ñi, Maam Cerno nee na jigéen ñi ñëw ba ci sëriñ bi sukk, daane ko: "Ah Mbàkke, ñun de bi nu xëyee kenn ku nekk da ngaa fekk sa ndaa fees dell te xamoo lu ko root. Moo tax ñi muñ cee naan, ñi muñ cee jëfandiku." Nee na Sëñ Tuubaa ne leen: "Man ngeen koo jëfandikoo ndax da ngeen a am gan. La am gan gu bees bu leen gane si, mooy Cheikh Ibra Fall." Nga xam ni Maam Cerno nee na Cheikh Ibra Fall njël rek lañ koy koy gis, njël fajar guddi gi yëpp mu ngi ci àll bi di sikar di taxan. Bu njël dikkee, bu jotee mu ñëw dugg ci kër gi, root ndaa yi, bale dëkk yi ba mu set, laata nit ñi yow mu duggaat àll bi. Noonu la daa def. Kon ak taalibe moo ko jàngale ci kër Sëñ Tuubaa. May wax ni nag li tax ma ni modèle la, dafa wax ni man de adoom topp naa Sëñ Bàmba, di ko topp, di ko topp ba toppee ko noo xam ne ku ca dolli dara da ngay lor rek waaye doo jariñu. Kon moom mooy ba tey mooy modèle bi. Cheikh daana wax ni def ak dindi ak folli nekkul ci ay araf. Nee na araf maye ko. Ñu ne ko Fall lu koy maye? Mu ne liggéeyal góor Yàlla rek moo koy maye. Moo tax bi ma ñëwee kër Sëñ Bamba soppi loolu ne aw liggéeyin, aw liggéeyin ngir ñu mën a am dara ci moom. Moo tax mu daan wax ni jàpp leen ci yoonu Sëñ Bamba, ndax doom ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem, ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem. Tee ngeen cee jàpp nag mu mel ni yéen a koy doxal, ngeen dese sag bi. Kon loolu li muy jàngale mooy ab taalibe wërta naagu. Waaw, loo jege-jege sëriñ bi ak loo am am daraja bu naagu, ndax nee na ab sag la rek, waaye du yow, sëriñ bi la. Daana wax it ni bëgg nga bëgg Sëriñ Bamba, bu fekkee ne dëgg la ci yow, da ngay jël sa lépp jox ko te bul dese dara. Nee na waaye moom bu la joxee lennam képp képp rek nga gëne ko ñëpp, lennam lennam rek. Nee na li ciy firnde mooy am na ñoo xam ne benn yoon, benn yoon képp lañ mos a doxal Sëñ Tuubaa yónneen, benn yoon, benn yoon, sëriñ bi leen jërëjëf, ñu jaare fa tedd ba faaw. Moo tax yëpp ay waxam la. Daana wax ne wàllu ko sëriñ bi sax sa sëriñ la, fasu sëriñ bi sax sa sëriñ la. Loolu daana ko wax. Sëñ Tuubaa daana ko woo ne ko Ibra Faal laabalal néeg bi, mooy néeg bi sëñ bi daan bindee xasida ci njaareem, nga xam ni satitu xalima yeeg desitu xalima yi ak këyit yi léeg-léeg yi muy baxañ noonu. Cheikh Ibra bu mosaana ñëw di nit laabal néeg bi day faru lépp, waaye bu demee du ko sànni de, du ko sànni, da ko yóbbu ci biir këram ci gi ci njaareem, def ko ci biir kër gi di ko barkeeloo, waaye du ko sànni mukk. Daana waxit ne Sëñ Tuubaa day bu doon ab teen la, ku dul man Ibra Faal xamoo rabu teen nu mu tudd. Daana ko wax. Daana wax it ne Sëñ Bàmba day bi ma jébbaloo ci moom di ko liggéeyal 30 at laa amoon yéene liggéeyal ko Sëñ Bàmba 30 at. Waaye bi ma ko liggéeyalee 2 at ak genn wàll suuf attanutuma ak doom suuf attanutuma. Moo tax 2 at ak genn wàll di dugg ñetteel ba ci la ko Sëñ Tuubaa wàcce, weesu ko. Sëñ bi gërëm ko ci Daaru Salaam 17 bisu talaata. Daana ko wax, daana wax ni bis boobu nga xam ni ko bis boobu nga xam ni koo ko def mu mere la, nu mu tudd? Ñu ne ko Faal talaata, mu ne ci la ma Sëñ Tuubaa gërëm, muy 17 ci weeru gàmmu.
20 fan. Di ñëw talaata la. Loolu de moom yéeme na. Daana waxit ne moom Cheikh Ibra dafa am bis mu fekk ci njabootam kuy firi alxuraan. Cheikh Ibra tiim ko ne ko ay araf du waa kenn. Alxuraan wax la joo xam ni jëf lay tegtale, wanal nit ñi jëf ji mu gën. Alxuraan ay araf loo xam ni jëf lay tegtale, wanal nit ñi jëf ji. Nga xam ni am na ku daan firi iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala linsaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma izin yasduru naasu ashtaatan liyuraw a'maalahum. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko waaye neewul liyuraw aqwaalahum. Yàlla dani bu ëllëgee ñu wan leen li ngeen doon jëf. Mu ne ko waaye waxul ni ñu wan leen li ngeen doon wax. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dem leen jëfali sëñ Bamba mu gën wóor.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall dem na ba ci mujjam, nga xam ni dem na ba at yi dugg na ci 75 ans. Te danaa wax ni man jomb naa di romb at yi sëñ Bamba yi lu taalibe ci man. Cheikh Ibra fi ne mook sëñ bi ñoo tolloo luñ dund. Sëñ bi ñetti at la ko jiitoo ci kaw suuf, ñetti at la ko di ko demee. Sëñ bi daal di ba mu am ñetti at, Cheikh Ibra doog a dem. Sëñ Tuubaa dafa xëy suba jël ñetti àndaari dugub jox ko sëñ Malick Ndiaye, ne ko demal séddaleel ma ko Ibra Fall ak Aliou Touré, sëñ Aliou Touré borom barikalla. Sëñ Malick Ndiaye bi mu génnee sëñ Aliou Touré, kër sëñ Aliou Touré la njëkk a yam, mu dugg fa daa ne ah sëñ Aliou ku baax ki dem moo ne naa leen séddalee ñetti àndaari dugub yi. Mu ne ko ma seet, daal di jël seen àndaar sax, maanaam benn àndaar la natt moom sëñ Aliou Touré jël ko, daal ni ko demal jël yaar yi, demal yët ko sama rakk ji Cheikh Fall ndax moo ko magoon. Bi sëñ Malick Ndiaye ñëwee ci Cheikh Fall jox ko ñaari àndaar yi, Cheikh ne ko lii lu mu demee? Mu ne ko ku baax ki de moo ne woon naa leen séddale yaag sëñ Aliou Touré ñetti àndaari dugub, moom nag jël na benn àndaar ba jox la ñaari. Cheikh Ibra tàcc daane hee sama mag ju mag ji moo nekk, sama mag ju baax jee nekk, ndax sëñ Aliou ko magoon. Ñooñu duñu ay nit. Lii sëñ Malick Ndiaye xamul la ñuy wax, xamul la ñuy wax. Ndekete ñetti àndaari dugub yi, benn àndaar bi sëñ Aliou Touré jël mooy ndekete bu Cheikh Amadou Bamba demee 1927 28 sëñ Aliou day dem, mooy benn at bi mu ko nar a jiitoo àjjana. Bu ci tegaatee ñaari at Cheikh Ibra dem. Loolu la Cheikh Ibra naan sama mag ju baax ji damaa bëgg a jiitu ci sëñ Bamba. Mooy moom jàpp na ni moom moo waroon njëkk a wàcc liggéey sëñ Aliou Touré. Ñu di ko coow di ko coow ba sëñ Tuubaa yëg ko. Sëñ Tuubaa woo leen ñu ñëw. Mu ne Aliou Ibra Fall, Ibra Fall dégg naa ngay ñaxtu rek, waaye Ibra Fall yaag Aliou Touré, Aliou Touré mbubum njiit laay la, yow yi nag mbubum kaw ga, mbubum njiit laay nag mën de fexe, mbubum kaw nag mën de fexe fexe ba jiitu mbubum njiit laay. Mooy silenement bi ngay jiital, mooy sëñ Aliou bu demee 28 29 30 Cheikh Fall dem. Nii lañ magatee, nga xam ni sëñ Aliou Touré moom itam sëñ bi benn at la ko jiitoo ci àddina, benn at la ko jiitoo. Cheikh Fall ñetti at la ko njëkk a ñëwee, moom la ko jiitoo. Sëñ Manumbe sëñ Tuubaa juróomi at la ko jiitoo, juróomi at la ko mujjee. Nga xam ñoom ñëpp ñoo tolloo luñ dund, xam ne mag ñi ak sëriñ bi leneen la woon. Kon bi nga xamante ni ñu ngi liggéey raay bi, Cheikh Fall dafa wax ni liggéeyub sëñ Bamba ku ci yebal sa doom bu del see di sa baay, ku ci yebal sa doom jël addiya jox ko mu dem, moom mi demoon ci sëñ Bamba bu del see di sa baay, ku ci yebal sa soxna bu del see di sa jëkkër, man la ko waxee di sa jëkkër, ku ci yebal sa jaam bu del see di sa sang. Daa ne adoom looloo tax ma ñëw ci liggéey bi. Te booba mu ngi ci 75 ans, mag daanaka xaw naa màgget. Daal di Jibril Gueye jottali ma peel bi. Sëñ Jibril Gueye jottali peel bi muy ñëw mu ngi ànd ak sëñ Modou Benda way juru sëñ xalifa bii tey.
Sëñ Abdou Mbène met Modou Mbène way juróom la àndaloon oto bu ñuy wax Volkswagen moom la waroon bu vert. Bi mu egsee dafa laaj peel, ñu jox ko peel, mu tibb ñetti peel, daal ne man day gis naa leen yéen, ndax gis ngeen ma? Ñu ne ko ah waaw Fall, gis nañ la kay. Mu ni fu Touba féete, fu Touba féete? Ñu ne ko ah Mbàkke Touba bu ko joxañ Fall bu ko joxañ, mu ne jaru ko, xam naa ko. Daal di wax ni waaye Touba de benn yoon rek laa cay dem. Booba day tàggatoo, benn yoon rek laa cay dem. Daal di ni maa ngi bëgg a mat góor nag, maa ngi bëgg a mat góor. Nee na ba mu waxee loolu am ku ne ko Fall yow nga defar ay góor sàkki góor, mu ne ko yow li may wax xamoo ko de, déggoo li may wax. Daal ne waaye na ngeen ma seereel ni ñëwoon naa ci liggéey bi, na ngeen ma seereel ni ñëwoon naa ci liggéey bi. Loolu bi mu ko waxee moom Cheikh Ibra Fall talaata ji bu mu dellusiwaatee ci la wàcc liggéey. Xam nga kooku moom ci toolub sëriñ bi ci la wàcc liggéey. Jërëjëf. Loolu nag moom lañ bëgg a indi tuuti bi muy génn jamono pour wax la ne la liggéey Sëriñ Tuubaa amul wàcc. Cheikh Ibra bi muy wujji waa ji wujji suñu borom dafa xëy bis bisu benn fan ci Tamxarit, ngeen jàpp ko bu baax, benn fan ci Tamxarit di bisu dibéer moom la xëy daal di wax ne mboolem lu ma am ci kër gi nañ ko génne kër gi mu dem kër sëñ moom Moussa sama sang ba, lu ma am rek ñu daal di génne jur gi, gëléem yi, nag yi, xar yi, bëy yi, ganaar yi, daaji lal yi ba ca basan yi dañ koo daaji wale, dañ koo génne wale. Mu daal di teg siisam ci ëtt bi. Waaw, nga xam ne bëkk ni yenn bëkk ni di yuuxu kër gi tas na Fall, wuyu leen sax. Ñu dajale lépp, moom ci boppam moo ko yóbbul boppam sëñ moom Moussa ci dimanche ci diweer gi. Bi mu ko yóbboo lépp loo xam ni maam Cheikh Fall nañ ni moo ko moom, lu dul xotti néegi dara desu fi, lépp la yëpp sëñ moom Moussa. Mu ñibbisi ci suba sax di ñaari fan ci Tamxarit di altine, Cheikh Mamadou Bachir ñëw fa, sëñ Bachir moom sëñ Tuubaa wa ñu Cheikh Mamadou Mountakha daal di fay ñëw ganasi ko. Maam Cheikh Fall ni ko waaw, sëñ Cheikh Ñang ni ko sëñ Bachirou mooy nuyoo moom sëñ Tuubaa. Mu ne Cheikh Mamadou Bachir bi, mu ne ko waaw, mu ne héehée doomi borom Tuubaa bu nuyoo dañ ko war a addi yàlla, te li ma amoon lépp yóbbul naa ko sëñ Modou Moustapha démb. Daal ni Cheikh Ñang, mu ne ko Fall, mu ne ko kër gi daraa ngi fee, mu ne ko waaw Fall daraa ngi fi kay. Mu ne ko dara ji lu ko fi indi, dara ji lu ko fi indi, ndax lépp demoon na, lu ko fi indi. Mu ne ko julo bii ñu téyewoon ay bagaasam ca gaar ba nuyoo si na fi indi fi 40 dërëmi ngurdu. Jëm ji jóge woon ndigañ ab dëkk la, indi woon na fi toole àllarba mat na 30 dërëm, dërëmi ngurdu. Ndongo lii toog baayam jébali si ko fi ca suba, baayam boole na ko 20 dërëmi ngurdu. Cheikh Fall daal di nee na mu ne ko 450 francs la. Mu ne ko xeexee doom yéen a xër, woo leen ma Cheikh Modou Bachir. Ñu yoo ko mu ñëw mu addi yàlla ko, mu jël addi yi jox ko ne ko sa addi yi bàyyi. Biñ tàmbalee nag waxtaan, sëñ Bachir ne ko man kat Fall damaa bëgg a jàll, damaa ne ci yoon bëgg a jàll. Mu ne ko fanaanal, fanaanal. Mu ne ko damaa bëgg a jàll. Mu ne ko soo fanaanee danaa la booleeg mbooloo moo xam ne, danaa la booleeg mbooloo moo xam ne dootoo leen tàggoo ba àllaaxira. Sëñ Bachir daal di fanaan, xam na ko, xam na ko. Bu nga gisee Cheikh Mamadou Moustapha Sëñ Mountakha woote woon fi jataayu sikar, loolu du hasard de, déedéet du hasard. Sëñ Bassirou Cheikh Rafal ne ko fanaanal, mu daal di fanaan. Mu ne ko sa baay damaa diggoon ngan, sa baay damaa diggoon ngan te appoon naa ko ba ci soxna may jaat mi ngan, ba ci soxna may jaat mi. Te man Ibra Fall jóg naa ba noppi, ginnaaw ñëw nga nag fanaanal, jóg naa ba noppi, ginnaaw ñëw nga nag fanaanal. Cheikh Bassirou daal di fanaan. Ci suba sa di ñetti fan Tamxarit di bisub talaata, Ñett rek toog: Cheikh Rafal, sëñ Basiru moom sëñ Tuubaa, ku ñuy wax sëñ Cheikh Ñang. Cheikh Ibra tëddee wetu ndeyjoor, jël boppam teg ko ci poojub Baay Cheikh Ñang. Cheikh Ibra fab baaraam bu tedd ba di tomb comme ni sëñ Tuubaa daan tombe, di tomb ci suuf, naan dibéer, altine, talaata, lamb ji toj te galan baa ngi sama poos. Dibéer, altine, talaata, lamb ji toj te galan baa ngi sama poos. Mu baamu ko ñetti yoon. Baay Cheikh Ñang wax sëñ Basiru ne ko mag de boo nekkee ak moom muy wax ngay xam li muy wax, ba yàgg xamatoo li muy wax, di nga jaaxle. Moom Cheikh Fall daal di téen, daal di jàkkaarloog Baye Cheikh Ñang, daal di lamsal. Mun ko Cheikh Ñang, mu ne ko Fall, mun ko diw am na ngërëmal Yàlla, diw am na ngërëmal Yàlla, wàcce naa ko, diw am na ngërëmal Yàlla, wàcce naa ko, diw am na ngërëmal Yàlla, wàcce naa ko, diw am na ngërëmal Yàlla, waaye Cheikh Mon Moussa moo koy wàcce. Fall suma doom. Baye Cheikh Ñang jooy. Ba mu jooyee rek foofu la Cheikh Fall doge ci kanamu sëñ Basiru. Kon buñ demee ba sëñ Muntaxa woote bis di sargal Cheikh Fall sikar, loolu baatin la de, du saayir. Ah, fi ñuy tëjee nag mooy pas-pas bi ñu doon wax, pas-pas bi Cheikh daa am ñu mu seexaloon, ñu mu defaroon, daa am ñu ma ñaar yu ma ci jël rek ñu tëjee ko waxtaan wi. Am na ku ñu wax Baye Seck Gaye Ndiaye ci Cheikh magi Cheikh Ibra, ku xam Cheikh, ku magi Cheikh Ibra, ku leen xam-xam nga ko. Sëñ Tuubaa, tubaab ab tubaab daa ñëw ci moom ne ko Mbàkke, damaa bëgg kéwél goo xam ni du dam, du damm, du làggi, du pat, du gaañu, te dama koo yaakaar ci yow rek Mbàkke nga dimbali ma ci. Ab tubaab. Sëñ bi ni ko dégg naa la. Mu dem sëñ Tuubaa woo Cheikh Fall, sant ko, ne ko Ibra Fall ak kéwél goo xam ne dara sikk ci laa bëgg indil ma ko. Cheikh Ibra sant ko Baye Seck Gaye Ndiaye. Baye Seck Gaye Ndiaye takk la xasaay gi, laajte àll bi fan ngeen fi xam fu kéwél am. Ñun ko ñun am teg àll bu ñu ko tegtal ni ko àll boobu daal daa nga bëri kéwél. Mu takk la xasaayam dem ci àll bi, am fa ñetti fan. Ñetteelu fan bi nag bi jullee, bi mu jullee suba ba noppi ba muy leer, mu seen ak till ak kéwél guy nelaw. Ngeen déglu bu baax nag, kéwél guy nelaw. Mu ñëw ba tiim kéwél gi, daan ni kéwél gii, xam nga kéwél gii de as gor la, kéwél gii as gor la, du ma ko bett, ndax as gor war na bett moroomam gorom. Ba mu ko nee laal rek kéwél gi daal di tëb. Baye Seck dañ ko hey waay, ci yow mii la ma Cheikh Fall yónni. Bi mu ne ko dëkk dëkk kéwél gi tëb, mu topp ko. Xoolal ca suba ba tàkkusaan kéwél gi daanu xam, Baye Seck daanu xam. Bi mu ximali ko la jàpp kéwél gi indil ko Cheikh Fall. Xool as gor la, ma di as gor du ma ko bett. Ñu mën a jàng bari na de. Bu mujj bi ku ñu wax sëñ Makayere Ñang, bokkoon ci magi Cheikh Fall yi. Gàmmu dafa jot, ñu indil Cheikh Fall nag woo xam ni ni mu toll ñëpp dañ koy seetaan. Ñu jékki-jékki nag wu rëcc. Ndax parce que si de war naa waraan baax, nag wu rëcc. Cheikh Fall yi tëll ñu nag wu rëcc na, nag wu rëcc na, dana gaañ nit. Mu ne ana Makayere Ñang? Mu ne ko Fall maa ngi nii. Mu ne ko bu mu rëcc de. Bàyyi Makayere ba mu ne bëri dëng ma nag wi, nag wi dafa dëngal béy ji ni wut si ko, te góor gi matul 30 kilos. Bàyyi Makayere bi mu arrière, bi mu dajee nag bi, mu ko mbëkkee, nag wi dafa daanu, fàlla di fàlla di ci toj. Foofu lañ ko fekk rendi ko. Fas fas. Waaw, nañ yem foofu ndax bari na lool, waaye nañ yem foofu.